Mbokk yi, asalaamaaleykum. Comme niñ leen ko waxee woon, yéen a ngi seetaan chaîne bi nga xamante ni moom la ñuy wax La Télé du Nord. Ñi ngi dellu si waat ci biir contexte bi rek. Comme niñ leen ko waxee woon, nawetaan tour, durant nawetaan bi yëpp dañuy ànd ak yéen. Tey ñi ngi nekk fi nga xamante ni moom moo di ASC Dental, muy ASC boo xamante ni je pense que ASC yu gën a mag ci la bokk, te dootuñu ko présenté benn yoon. Bu ngeen gisee li nga xamante ni moom moo di toogaay bi, ngeen xam ne am na solidarité totale. Waaye tamit dinañ waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni moom moo nekkoon ci année bi nga xam ne moom la ñu génn, li nga xamante ni ñoom lañ ko dundee ak fi ñu jot a toll ak ren aussi ni ñu koy préparé. Bàyyi leen ku ci nekk présenté wu, après ñu daal di woy si waxtaan bi bu baax. Donc dañ koy doore juste ak sunu càmmoñ, ñu daal di jox ki nga xamante ne moom moo di capitaine équipe bi, moom aussi mu daal di nuyoo, ñu daal di jox ñeneen.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi di siyaar bu baax, di leen bëgg, di rafetlu seen initiative bi. Donc lu rafet la, di leen encouragé parce que luy jëmale sport Dagana kanam la. Booy xool tey yokk promotion sport.
Donc dañuy bàyyi rek ñu daal di jox yeneen membre bureau yi, ñoom aussi ñu présenté wu, comme ça ñu daal di woy ci waxtaan bi bu baax a baax.
Waaw, man Malick Fall nan laa tudd, mais Naaba nañ ma gën a xamee. Man trésorier bi laa.
Nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di rafetlu initiative bi vraiment. Man maa ngi tudd Amadou Mbodj, ñu may wax Modou Mbodj, maa nekkoon ex secrétaire général ASC bi.
Asalaamaaleykum, maa ngi ziar ñëpp, di leen nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam. Man maa ngi tudd Matar Njing, nekk dirigeant ci ASC Dental.
Yaakaar naa ne gis nañ présentation bi nu mu doxee. Donc première question bi juste dañ koy bàyyi rek mu bañ a nekk loo xamante ni sax dañ koy tënk, mais dañuy bàyyi rek mu daal di circuler ndànk ci biir ASC bi, ñu wax exactement li nga xam ne mooy performance su daaw bi, naka lañ ko dundee, ñu def benn récapitulation par rapport ak ni nga xamante ni moom la ñuy du du dundee daaw quoi. Loolu dañuy bàyyi capitaine bi mu daal ñuy wax année bi passé naka la doxalee affaire bi ak fi ñu jot a toll, ñoom aussi évolution bi.
Waaw, l'année passée bu ñuy wax, mën na ni bon, suñu objectif benn la, parce que ñun suñu objectif, on est une très grande ASC, ñëpp xam nañu si Dagana. Donc suñu objectif, suñu ambition mooy jël zonal. Jël zonal, par la même occasion bu fekkee coupe maire am na aussi, ñu fexe ba jël ko. Loolu moo doon suñu objectif. Mais compte tenu des situations, nu ñu mënee gisee suñu bilan l'année dernière mooy c'était un peu mitigé. Mën na wax ni on n'a pas su atteindre notre objectif, parce que dem nañu certes finale coupe du maire, on l'a perdu malheureusement. Zonal également, demi-finale na dem. Donc loolu aussi daf nu privé ñu mën a qualifier départemental, te loolu moo doon suñu objectif. Donc daaw mën nañu wax ni peut-être le bilan n'était pas si mauvais.
Quart de finale la ñu yemoon daaw quoi.
Quart, non, quart de finale, demi-finale. Daaw demoon nañu ba demi-finale, je pense. Demi-finale. Galatasaray, je pense, moo ñu éliminé par tir au but. Booy xool ñaar défaite nañ am saison bi, kon c'était pas un mauvais parcours.
Mais ak ASC bu toll ni ASC Dental, nga xamante ni yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté kenn. Galatasaray bi ko dóor, mu nekk ASC boo xam ne barki démb kese la. Donc lan loolu, lan moo waral loolu?
Bon, Galatasaray, ku ko dégg surtout l'année dernière, ku ko xam-xam ni ASC bu mag la. Bon, si boo koy xool si bu mu juddoo léegi yàggul certes, mais daaw duñu def saison bu baax. Mobilisation, côté mobilisation, côté entraînement, ñu am staff bu baax aussi, di produire football bu baax. Booy xool ren si loolu sax moo tax ñu attiré ay joueurs. Seen recrutement si nu mu baaxee. C'est par rapport ak seen saison daaw mu mel moo tax daaw dem nañ ba final.
Merci beaucoup. Donc dañuy bàyyi waa bureau bi aussi, ñoom aussi ñu naka lañ dundee année wu daaw.
Daaw moom mën nañu wax ni sa def defuñu saison bu baax, mën nañu wax ni def nañ saison bu baax. Vu équipe bi daaw nu mu demee, dafa xawoon faible tuuti, xawoon na faible ci côté joueur, dafa xawoon faible ci anam yu bëre. Ko xam Dental nu muy demee daaw boobu, boo xoolee suñu parcours nga xam ni desoon na quoi. Moo waral ren ñu changé, indiwaat yeneen joueur pour renforcement au ASC bi, parce que ñun ñëpp nuy xaar, ñëppay xaar ASC Dental. Waaw, il suffit que ñu ñëw terrain rek ñëpp, parce que équipe bu mag la. Zone 10 bu mu formé ak léegi, mën nañu wax ni si ñu ëpp lu jël zonal ñun si ñun bokk ci zone 10 bu mu formé ak léegi. Kon du ñu équipe bu ndaw quoi. Galatasaray dóor nu tamit, loolu lu war a am la, parce que yaakaar naa képp koo gis lu naan borom bitigu mbagg bu nekk magasin moo nekk ci xel. Équipe yi formé bees yëpp Dóor Dental moo nekk seen xel.
Mais nga yaakaar ne Galatasaray bu Magasin nekkee ci xelam dafa war a tax mu daal di jàpp Dental rek daal di dóor?
Moo tax mu war a def jom. Moo waral ñun bu équipe bu Dagana war a defee un, ñun duñu war a def cinq.
Donc lan moo leen ko tere woon daaw?
Lu daaw lu ñu ko waroon tere, lu ñu ko tere woon mooy seulement que dirigeant yi ñu bëree léegi jot bi ñu amoon bi si année comme daaw fekku leen. Ñii duñu amoon ay jafe-jafe ci liggéey, ñii nekk ñi fi nekk góorgóorlu nañu bu baax a baax a baax a baax a baax. Mais amoon na manquement tuuti ci côté boobu ci gannaaw. Ñun booy xool AS Dental mooy ASC boo xamante ni boo yuuxoo ñëpp mën nañ déggante, joueurs yëpp 23 wala 25 yi ñu am, ku si nekk mën nañ dégg. Depuis nag AS Dental bu mu nekkee AS Dental ba léegi, loolu moo waral toujours mën naa wax ni ñuy am yenn jafe-jafe yi. Ku nu dóor day jàpp ni sa saison sax jeex na, parce que tellement que da ngay seen déggoo bi nga seen tamit ñii nga ji ñii nga ñëwee tey def émission nii nii lañ mel. Jotaay day nekk fii, jotaay nekk buntu kër capitaine wala jotaay nekk sama buntu kër. Loolu yaakaar naa ñun rek ñoo am loolu. Moo tax ñoom joueurs yi laay ñaax chaque jour, bañ na ko ba suñu réunion ak suñu entraînement toujours dam loolu li ma la loolu laa leen di wax. Ni leen bu ñu waree ñun bu équipe bu Dagana waree def benn, ñun duñu war a def cinq, parce que tey amul benn équipe bu ñuy dajal Dagana te du xar tànk tubéyam pour doo Dental.
Daaw dina amoon l'équipe dafa xawoon faible tuuti, malgré amoon effectif, amoon ay 23 jours, mais si qualitativement dafa xawoon faible, raison pour laquelle donc ren ñu jugé nécessaire de renforcer équipe bi. Noonu 5 départ waaw.
5 départ, après ñu def recrutement wu 10.
Def 10 waaw, ñu doublé ko.
Ñu doublé ko. Donc léegi su fekkee ne dafa am question bu ñuy laaj ci loolu, moom moo di est-ce que départ yi nga xamante ne moom la ñu am, parce que toujours départ yooyu dafay nekk yoo xamante ni saa bu jógee ci équipe rek dafay faible, équipe bi dafay faible complètement. Est-ce que loolu noonu dina mën a tax ndax seen ay recrues yi ngeen def yi, loolu noonu dina mën a combler vide boobu noonu?
Effectivement, parce que si loolu, si base loolu la ñu xoolee pour mën a def recrutement bi, parce que booy xool duñu wax ni ñooñu amul lu njëriñ. Certes daaw nañ football, am nañu njëriñ si équipe bi. Moo tax bu ñu demee aussi on a essayé donc de les remplacer potentiellement. Kenn ku ne ñu xool militaire ñaar ñoo dem, ñu renforcer côté boobu, ñu renforcer même plus, parce que nee naa la 5 moo dem, 10 ñëw. Donc benn demee si militaire bi, on a renforcé deux, attaque bi aussi ñu renforcer ko. Donc yëpp donc on a
Loolu su ma ko déggee dafa mel ni comme si Dental moom amul, maanaam bëriwut considération par rapport ak joueurs yi dem yi, parce que bu fekkee ne dafa ne daaw dafa nekkoon année boo xam ne équipe bi dafa faible woon carrément, donc joueurs yi nga xamante ñoom ñoo dem dafa mel ni comme si que ñoom ñoo nekkoon benn, ñoo nekkoon handicap bi, ba tax na bu ñu demee dañuy jël ñeneen remplacer leen ko rek, du leen jëriñ, du leen.
Non, loin de là, loin de là. Vraiment amoon nañ fi njëriñ bu baax a baax a baax a baax, amoon nañ fi njëriñ, te aussi on le souhaite vraiment de passer une très bonne saison ñu fu mu nekk, parce que suñu ay boy noonu ñoo leen permettre ñu xam leen ba ñeneen équipe bëgg leen. Parce que amul kenn ku si dem beneen équipe gratuitement. Ñoom ñëpp gars yi xaalis nañ teg pour jël leen, donc ce sont des bons joueurs.
Man franchement, man j'ai été satisfait su suñu bilan daaw, vu suñu objectif ak moyens yi ñu amoon. Man am naa satisfaction, parce que nawetaan du dem football rek, dafa laaj moyen, dafa laaj nga am équipe bu suude. Te comme équipe bu Dagana yëpp, da ngay toll benn moment ba nga xamante ni équipe bi day nekk ci difficulté. Mais malgré difficulté yooyu, dem nañu ba demi-finale, dem finale coupe maire, malgré dañu perte yooyu yëpp. Mais ça veut dire équipe bu demee ba toll foofu, ça veut dire que donc démérité wul. Kon man pour man dama am nañu satisfaction. Waaw, moo nekkoon suñu objectif. Ndax Dental dañuy toll moment, dañu toll ci moment ba nga xamante ne ñun chaque année dañoo war a dem départemental, même bu ñu jëlul final, chaque année dañoo war a dem départemental. Kon si côté départ yi ngay waxi rek, dañu am ay départ de qualité. Parce que lu tax ma tuddee ko ay départ de qualité, parce que c'est des gosses ya nga xamante ni presque dañ doon titulaire daaw. Ku ci titulaire wul tamit, chaque match da nga doon football. Mais envergure bi nawetaan am léegi ak bu njëkk ba du benn. Léegi booy dañuy am envie dem découvrir leneen. Dañuy am envie dem xooli feneen wala wuti leneen. Moo tax ñoom ñu dem, mais seen dem bi du ma ni metti wuñu.
Est-ce que du ñàkk doole bi ngeen ñàkk doole daaw moom moo waral loolu?
Mën na am ñoom ñu gisee ko noonu. Mais ñun si suñu gis-gis mën na bañ a demee noonu. Man pour man rek booy du ñu bëgg a dem découvrir leneen. Te ndax boo xoolee nawetaanu Dagana léegi, léegi affaire de copinage la. Man ak yow ñoo bokk groupe. Dama lay fexe xëcc sama équipe.
Ak recrues yi ñu def, mën naa ni on a comblé gap bi, comblé nañ ko, parce que boo amee cinq départs de qualité nag laa wax, cinq départs de qualité, nga am 10 recrues de qualité aussi, nga am 10 recrues de qualité. Boo xoolee suñu départ yi, li si ëpp ci milieu terrain bi la gënoon a métti, parce que ñu newoon ci milieu terrain bi, booy ay booy yu baax la ñu woon te ay avenir équipe bi la ñu. Man moo tax dem yooyu metti ma. Booy yi dem yi ay xale lañu, bu doon ay mag garaawul, mais ay xale lañu, parce que ñoom ñoo war a gérer avenir équipe bi. Mais seen dem aussi, ñun dañ koy accepter avec philosophie, mais aussi dañ koy accepter parce que daf ñu mën a indil leneen bu ëllëgee, parce que bu ñu demee ba découvrir leneen, bu ñu dellusiwaatee seen équipe, man jàpp naa ne kenn du leen téye, kenn du leen téye.
Yéen dem boobu noonu ngeen yaakaar ne part de responsabilité bi jógewul ci yéen wala?
Peut-être mën na jóge ci ñun sans pour autant ñun ñu xam ko.
Mën na jóge si yéen, parce que léegi, comme ni nga ko waxee rek, ne nga affaire bi léegi affaire de copinage la. Et boo xoolee instant bii nii, bu ñu nee Dental, ASC Dental daaw nekkul woon ASC bi nga xamante ne maanaam mi ngi ci doole bi mu waroon am bi lépp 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 lépp, parce que gis nañ ne moom bu fekkee ne quart de finale la, ASC bu toll ne Dental la, donc mu nekk quart de finale, après am équipe bi nga xamante ne équipe bu ndaw la, ñëw na door ko. Am na beneen équipe boo xam ne aussi dinañ ñëw ci kaawam après, boo xamante ni ñëwaat na dooraat loolu noonu. Nga yaakaar ne nekkul benn handicap boo xam ne à chaque fois ñu mu nekk loolu, ñu koy door di dooraat loolu noonu? Est-ce que Dental bi instant bi moom dafa wàcc moom? Niveau bi dafa wàcc.
Dental wàccul. Équipe bi ko dóor di équipe bu ndaw.
Ah, Galatasaray équipe bu ndaw la.
Galatasaray du équipe bu ndaw. Parce que Boo ko bëggee tuddee équipe bu ndaw si âge, du équipe bu ndaw.
équipe bu ndaw la.
Mais boo xoolee daaw effectif bi ñu yor, du équipe bu ndaw. Te boo xoolee sax ñun suñu recrue ren, ñu am deux éléments ya nga xamante ne ils étaient fondamentaux, trois éléments yi nga xamante ne dañu nekkoon foofu, doon titulaire, yore woon équipe bi, nekkoon moteuru Galatasaray. Ñun ñu jëli leen, indiwaat leen, ñibbisi leen seen koñ. Ce qui veut dire que donc Galatasaray, on a appris, dañu jàngaat ci loolu, ñu dem récupérer suñuy boy ya nga xamante ne dañu nekkoon foofu, di leen pousse ñuy dem ca kanam. Kon Galatasaray daaw, boo ko jëlee ci âge, da nga naan équipe bu ndaw la, mais boo ko jëlee ci effectif bu ñu yor, ay joueurs yu mag, parce que man li may jàppee équipe bu mag mooy lan? Joueurs yi fay fubal, parce que ñi fa newoon di fubal, ñu am expérience lañu. Ñi fa newoon bëriwul nga fay gis ay non boo doon compter ñi fa doon titulaire daaw, seen 11 type, ah, su ma juumul de, ay deux trois ñoo si nekk ñi nga xamante ne ay deux benn deux fois la ñu fubal nawetaan. Mais ñi fa nekk ñu si bëri fubal nañu plus de 5 ans nawetaan.
Mais man damaa gis ne équipe yu mag yi nii, yu mel ne ay Dental ak ay yeneen, ñoom saa bu leen équipe yu ndaw yu dóoree rek, dañ leen di bàyyi xel. La moo waral loolu? Parce que ni ngay waxee ne dafa mel ni comme si da ngeen commencé bàyyi xel Galatasaray de trop.
Mais nit, il faut apprendre par sur ses erreurs. Da ngay jàng si say erreurs. Mën naa ne ren suñu objectif bi ñu am ren, gëwuma ni Dagana am na ko am objectif boobu.
Voilà, parce que loolu moyen moo koy def, te ci biir moyen boobu la ñuy gën a xuus ak mercato bi, parce que am na ay écho yi nga xamante ni jot naa ko ci benn boy bi nga xamante ni dégg naa ne sax da ngeen ñëw préféré di ko dagal salaire chaque mois durant année bi yëpp. Ndax loolu am na wala amul? Te loolu je pense que trésorier dina ci wax, parce que instant yi dafa mel ne Dental dafa indaale doole bu bëree bëri boo xamante, parce que bu demee ba jël engagement ci benn jour di nga jox salaire chaque mois ba année bi jeex, donc loolu war na nekk lu am solo. Loolu bëgg naa ñu ñëw si ba xam loolu lu am la am lu amul, parce que man am naa ci ay sources yu leer a leer.
Dama siy sànni kàddu yu ndaw rek, ndax xam naa ne ñoom ñi fi newoon doon liggéey ñoo may gën a placé pour tontu ci loolu. Mais man dama siy sànni kàddu bu ndaw rek. Fii Dagana amul équipe bu nawetaan ba nga xamante ne di nga mën a daggal joueur salaire.
Ah, en tout cas écho yi leer na.
Dafa am, c'est-à-dire lenn dafa am. Jigéen sax soo ko nobee daf lay am lu mu lay jaral.
Kon loolu ay promesse la yoo xamante ni daal maanaam.
Du promesse. Man si Dental nu mu structuré woo laa lay wax, du promesse. Dafa am booy ay xale lañu.
Mais loolu am na wala amul?
Noo amul.
Pour delluwaat si un peu si Galatasaray rek. Parce que Galatasaray, moment bi ñu toll nii, je pense que mënut ko considérer comme équipe bu ndaw. Mënut ko considérer comme équipe bu ndaw, kooku moom bu ko sax waxati. Et puis ñun, par tiro bi la ñu gagné, ça il faut le dire. Te tiro bi ñëpp xam na ni jeu du hasard la. Donc loolu moom aussi bu tenir en compte que ni équipe bu ndaw moo la dóor. Non, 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 ça il faut pas dire ça. D'autant plus que comme ni ma la ko waxee, y a trois joueurs yi nga xam ni Abdoul, Lam et Idi yi nga xam moo doon seen élément clé. Mun naa ne ay élément clé lañu ci équipe bi. Ñun def nañ tout pour dénicher leen, indiwaat leen suñu équipe. Donc ça veut dire que équipe bu mag la, moo tax ñun ñu tànn seen ay joueurs indi leen. Beneen affaire recrutement yi, du ma ni la amul, du ma wax amul gaa, mais Équipe bu ne mooy xool lu ko joueur jaral mu def ko, mu def ko. Te Dental amul kees bu nga xam ne daf koy tibb di ko jox joueur. Am na ay dirigeants yoo nga xam ne ñooy am seen engagement, xam ne joueur bi jaral na ma nangam, mu ñëw ni ko boo ñëwee sama équipe naa la jox nangam.
Ba tey si biir Dental lañ koy woowee.
Mais Dental la, Dental mën na def loolu ak yeneen sax yoo xam xamoo ko.
Joueur bi moom bu ko ban joueur la joueur boobu noonu?
Quoi, di si joueur bi, mais duñu gisoon.
Est-ce que du créer benn frustration par rapport ak joueur yi nga xamante ni moom ngeen?
Xam nga loolu nag mooy différence Dental ak yeneen équipe yi. Booy am nañ compréhension que ni bu fekkee si équipe bi laa bokk, ci laa bokk. Ñoom Dental joueurs yi sax du ñuy cotiser, joueurs yi sax du ñu indi seen dara def ci. Donc c'est-à-dire que bu ñu amee objectif, keneen ki nga xam bokkul si ASC bi, ñu bëggu mu ñëw si ASC bi jàppale nu, parce que jàppale nu laa ko mën tuddee, parce que moom kese mënul gagner, mais dafa ñëw pour jàppale nu. Lii la soxla, kenn ku ne mën na génne dara jox ko. Mais si dirigeant yi ñoo génnee, peut-être ñoo ko proposé nangam ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam proposé na leen, am na ñu ñëw, am na ñoo xam ne ñëwuñu. Mais fu nu affaire bi toll, maanaam fu nu nekkoon nañu bëgg a delluwaat. Mooy force duñu war di qualifier ñun Dental dañu war a qualifier force départementale.
Ngeen ne tamit Déjà dinaa ñëwaat ci trésorier parce que moom aussi dina wax ci li nga xamante ni moom mooy préparatif yi nga xam ne moom la ñu war a def ren. Waaye question bi ñuy jàllaat bi moom mooy Dental niveau bi nga xamante ni moom la yor ren, naka la koy évaluer niveau bi mu yor bi ren, fan la war a mën a àgg, maanaam joueurs yi mu yor yi bu évaluer exactement seen statistique lay doon ak fan la war a mën a yóbbu équipe bi, ci ban niveau.
Joueurs yi ñu indi ji ren.
Yi ngeen indi ak yi ngeen yor maanaam.
Yéen yor quoi, maanaam suñu effectif ren bëgg nañ mu nekk équipe. Donc effectif kese doyul, mais ñu ñoo instant ñoo koy travailler à l'entraînement. D'ailleurs duñu am coach sax bu bees. Ku fi nekkoon daaw def non, ku fi nekkoon daaw.
Yéen Indaale ngeen doole nag.
Non, ren macha Allah.
Indaale ngeen doole.
Non, ñooy xaar, nanu xaar.
Ren fu ngeen jaar yow gars yi?
Non, nanu xaar.
Xanaa gars yi waa ji nekk si ginnaaw.
Parce que nawetaan da nga koy travailler. Non, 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 waa ji non, non, vraiment gisuma dërëmam de bu dugg ci vraiment.
Dinañ ñëw ci côté moyen boobu.
Mu toll nii gisuguma dara lu dugg ci moom wala bokk yëguma.
Nawetaan dafa am li nga xamante ni moom mooy sport, sport la ak culture. Donc bu ñu gisee ne sport bi yéen a ngi ciy yëngatu bu baax a baax, maanaam def ngeen ay recrues, affaire yooyu noonu yëpp mu nekk affaire yu am solo, waaye côté culture bi dafa nekk lu des a des. Te loolu je pense que yéen ñii yéen a ci war a mën a waxtaan, yéen waa bureau bi, pour ngeen mën a xam naka ngeen koy doxalee. C'est-à-dire que gisuñu benn taxawaay boo xamante ni à part ay photos yi nga xamante ni defoon nañ ko par rapport ak joueurs yi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw, gisaatuñ leneen loo xam ne def nañ ko ci seen biir koñ, maanaam du xar kanam boo xamante ni dinañu won ne lii nii mooy Dental, koñ bi fii la wala lu mu demee noonu. Amul ci côté boobu daal, gisuñu si benn. Donc lan moo waral loolu?
Balaa may tontu ci loolu, dinaa delluwaat tuuti ci question bi sànq bi doon daw bi, mooy bo joueur bi boobu ngeen di wax.
Ki ngeen jox xaalis bu bari bi.
Waaw, ki ñu bëggoon jox xaalis bu bari, ndax buñ ko joxoon yaakaar naa day ñëw. Ba lenn day am, Dental mooy équipe ba fii ma toll nii may wax ak yow, amul kenn benn politicien nii kenn koo xam ne dugal na si keesu ASC bi xaalis. Man maay dem seeti joueur, man naa ko dirigeant la, ma ne ko boo ñëwee footballeur ma si as tuut li may am, ma ne ko dinaa jël nangam.
Kon yow yaa ko daggal salaire bi.
Mën naa wax ni man maa ko daggal salaire.
Yow.
Si li ma doon am, amoon naa si yéene su ma génnee man ma jël somme boobu li koy am chaque weer ba nawetaan déwén dellu si, parce que Dental moo ma jaral loolu.
Parce que joueur bi moo la jaral loolu.
Dental moo ma ko jaral.
Mais.
Parce que joueur bi mën na ñëw tey, bu subaa mu dellu.
Mais nga yaakaar ne xaalis bi bu fekkoon ne dañ ko jël partagé ko ci joueur yi nga yor, du leen motiver jusqu'à ce que ñu def li nga xamante ni moom la booy
Dama lay wax ni la ñoom ñoo gis qualité boobu si joueur bi. Ñoom li ñu manqué, joueur bi dafa bokk si ñi nga xam ne daf leen di dooleel ci loolu ñu soxla.
Te pourtant joueur bi gars yi ñoo ko gën a performant.
Yow si sa gis-gis yow.
Parce que booy bi démb la.
Non, yow si sa gis-gis.
Démb la nawetaan. Bu fekkee ne am na ñaari.
Xam nga yow yaa ngi joxe tur.
Ba pare man joueur yi si boppam sax man instant bi ñoo ma def cas, parce que ñoom am na loo xam ne waruñu ko nangu.
Ah, joueur yi bu ñu bëggee seen équipe.
Non.
Maanaam dama lay wax sànq ni la Dental famille la. Tey booy xool huit recrues xaw ma yu nu am, muy Laam, muy Abdou, muy Taal mi jóge.
Ñooñu ñëpp dañ leen dagal salaire.
Amul kenn koo xamante ni ñoo ngi nii toog ñoom ñëpp, ku si nekk si ñoom dirigeant bi si boppam. Man comme man maa ñëw si Zal, sama rakk la, maa yéene du ASC Dental amul juróomi dërëm bu ASC Dental génnee pour benn jour.
Dafa yàgg Dental. Parce que su ma waxee loolu, dama lay jox exemple. Amoon nañ fi joueur ba nga xamante ni Mané, Mohamed Mané la tudd de, ah.
Waaw.
Mohamed te mu jóge woon Kolda. Mané fu nawetaan na fi presque xanaa 3 ans. Bu mu ñëwee kër ñoom dirigeant bii la nekkoon, Malick Fall, ñoom ñoo ko yoraloon lépp. Football na ASC Dagana même.
Ñëw na fii amal Dagana njëriñ. Ñu indi ko fii.
Mais bokkul, waaye man.
Non, c'est-à-dire xam nga yow maanaam da nga bëgg a taxaw ci salaire bi.
Non, dinaa ñëw ci
Yow da nga bëgg a taxaw ci salaire bi.
Dafa bëri selon ni rumeur yi ni muy dawee.
C'est-à-dire
Ñi rumeur dawee.
Xam nga les gens sont libres. Xam nga kenn ku nekk tey am nga droit wax lu la neex.
Parce que fii Daal la ñuy joxe, après jeex na.
am nga droit def ay spéculation. Mais joxe nañ, ñun joxe nañu daal la, joxe nañu lépp.
Yéen da ngeen joxe daal,
Mais engagement, c'est-à-dire benn dirigeant bu jëlee engagement, mu gis Amar mi am na année bu mu football Almadi, mais dafa am dirigeant Almadi yu ñëw gis ka mu satisfaire leen ci point, ñu ñëw seet si ko, jël ko.
Léegi Dental du ASC bu ndaw loolu noonu. Léegi dañuy continuer rek parce que ci biir dëkkandoo yi rek la ñuy gën a continuer, parce que seeti woon nañ leen yàggul dara, waaye gis nañ ne tamit dañ leen joxoñ baaraamu tuuma bu baax a baax. Am na lu bari loo xamante ni dañ leen ko joxoñee.
Si lan?
Ci côté yéen waa Dental ak HLM, maanaam diggante boobu noonu ñagas-ñagas am na fa, maanaam ñagas-ñagas boo xamante ni tey jii dem na bu ngeen di football sax dañuy jël match yi di ko tuddee match de mort. Mu nekk ay match yoo mu nekk ay affaires yoo xamante ne vraiment yu garaaw a garaaw la, ay révélation yu garaaw a garaaw yi. Seetaan ngeen affaire bi yëpp nu mu demee. Te léegi rek dama fiy jot a toog, ñu ngi naan ay émission bi ñu koy seetaan aussi dañ ci dégg bu baax a baax ay seet Dental, mel ni comme si que ñun la ñu defaral émission bi. Donc lan moo nekk ci seen diggante ak yéen, ragal bi ngeen xamante ni moom ngeen ragalante ci seen biir, loolu lan moo ko waral? Lan moo tax ngeen ragalante ci 0 mètre?
Man dama bëggul sax di tudd tuuru ASC. Parce que seulement que du ASC du ñoom nañ ko jàppee. Amoon na ay derby quoi, amoon na ay derby fii Santos Dental. Derby boo xamante ne moo gënoon métti foofu Dental HLM.
Ah, HLM du dara quoi.
Non, sérieusement, man mënu ma jàpp ne HLM doon na koo xamante ne war naa mën toog sama jotaay di si wax.
HLM di équipe bu mag boo xamante ne daaw daf leen jàpp.
Bu dee équipe bu mag, bu dee équipe bu mag, xam nga neen bu ma yabee daaw la ma yab.
Mais Mais yéen ak.
HLM musuma yab. Non, man du ma, maanaam ñoom ñoo jël affaire bi bëgg ko def affaire bi noonu. Mais gis nga match 90 minutes la, ci biir terrain bi la, bu jeexee jeex na.
Mais bu fekkee dañ leen bërëng ci 90 minutes yi ba mu jeex nag?
Ci 90 minutes yi donnu non yow. Dam lay wax dam lay wax ni la, dam lay wax ni la.
Dañ leen bërëng,
Booy bii tey doomu Nogoy bii su ma ko yóbboo 11, ma yóbbu si 11. Ñu dajeeg HLM, mënu ma fa teg ci biir terrain.
Mais HLM daf leen bërëng bërëng yu metti ba dóor leen.
Déggoo ma ne dama ne booy bii su ma si dajalee 11, su ma ko tegee si terrain HLM du ma fa teg.
Kon léegi lu tax mu dóor leen?
Lu tax mu dóor mi mooy réalité nawetaan.
Daal nawetaan boobu ngeen yaakaar war ngeen.
Réalité Réalité nawetaan benn at lay am ci équipe. Benn at la ñu rëcc ñëw ci équipe.
Mbaa sa
Te man dama doon ka nga xamante ni équipe boo xamante ni boo maay mën naa wax ni maay Real si Dagana.
Mbaa sa 10 recrues yi taxul nga kii.
Maa fi ëpp coupe, maa fi ëpp noonu.
Est-ce que du 10 recrues yi?
Non, du cadre boobu de, dama lay wax rek. Maa ëpp coupe.
10 recrues yi tamit mënul tax nga ne da ngay dañ lay door.
Xam nga Balla Gaye waxoon na nees. Da ngay daanu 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 daanu.
Waaw.
Mais yow dama lay dóor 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 dóor, nga dóor ma, après yow sama dóor yëpp da nga koy suul, nga jël sa.
Mais instant yi moom dóoru daaw yi, instant yi ñoom ñooy.
Mais man dóor yi ma ko dóor nag moom. Ba bu ñuy ñibbi, ñun ñoo bokk koñ de, bu ñuy ñibbi du ñuy tegg.
Ñoom seen dóor yu njëkk yi yooyu loolu kii watuñ ko de.
Sama dóor Sama kii ñii daan si wax de, mais dama lay wax ni la booy diiranteeg mbagg, da ngay diiranteeg mbagg sa morom. Duñu sunu morom, duñu diiranteeg ñoom mbagg. Ñoo leen ëpp ay trophée zone 10. Zone 10 sax moo tax ñuy commencé nii duñu te daaw moo tax ñu nuy këll këlle te daf leen di jaral loo xam ne ñun jaraluñu.
Te gars yi sax yéen daaw bi ñu leen dóoree ba pare, après dañu ko teg ci noonu dañu mystique, dañu xaw
Man ma Man ma wax la benn affaire. ASC Dental Dagana yëpp laa wax. Ñun ñooy xool suñu diggante ak Yàlla, nit dóor na.
Yéen a fi mën daal.
Du bu ñu génnee Yàlla si newataan kenn duñ dóor.
Lañ ciy yokk mooy avant sax ñuy gën continuer, dañuy rendre hommage suñu grand Abdou Sarr. Parce que si ASC bi la nekkoon te gisoon nañ circonstances yi nga xam te ne si la jéene àdduna. Muy entre Dental ak HLM si la jéene woon àdduna, kon duñ koy rendre hommage. Parce que lu rëy la woon ci équipe bi, moo doon suñu grand xam ne doon booster quoi pour ñu dem. HLM ak Dental. Man du ma wax ni sooy seetlu loolu derby la te loolu mooy dafa charme nawetaan. HLM da ci nekk. Période yi da ci nekk 2 at yi moom macha Allah football ñu ngi koy def, mais ñu tamit bàyyiwul nawetaan la. Daawoon nañ ko defal bagage, année yi meg ñu koy defal, mais ñu ngi defarwaat. Su ñëwee la dañ xam ne ñëw nañu, pare nañu moom, ñu ngi defar. Lu ñu wax ni HLM mënul, équipe gënu ko taxaw ci Dagana. Wax dëgg Yàlla, franchement.
Mais yéen a mën.
Ah.
Mais yéen a mën.
Non, du question mën. Année yi ñu passé moo nu mën. 2 année yi def na moo mujj suñu kaw. Xam équipe su mujjee sa kaw rek moo la mën, mais ñi ngi defarwaat nañu.
Yàlla rek moo xam, mais defarwaat nañu, parce que amoon na erreur ñu yaa xam ne dawoon nañu daaw, rectifier nañ ko, daañu demaat xool bu baax. Mais duñ leen di remercier HLM, parce que daaw lu ñu teg si zone 10 yëpp jël nañ ko, jël nañ coupe maire, ñoon door final coupe maire.
Non, ñoom daaw moom dañ leen ñeewantal quoi. Daaw moom gars yi
Kooku moom naataable wuñ ko sax daaw moom na naataable wuñ ko, parce que daaw ñoo mujj suñu kaw, ku mujj sa kaw rek ah.
Mais est-ce que nga yaakaar bu ngeen dajaatoon feneen, daaw moom dañ leen jël ak saa yi def leen?
Waaw, man ne lool.
Saa yi.
Lool mooy xool lool.
Daaw daf leen yërëm sax, non, da ngay yërëm football bi. Da ngay yërëm football bi quoi, HLM la moo.
Waaw, noonu la. Xam nga amoon ay temps daaw nañ leen defal mu metti woon, waaye jamono ji Yàlla ñoom la ko teg, duñ leen koy nangu rek, di leen encourage ñu gën fu ñu jëm, comme ñu ngi jëm départemental. Yàlla jàppale, parce que Dagana la ñuy représenté wuñu ak zone 10, te ñun zone 10 nañu bokk. Tey HLM su xewlee ñun war nañ fa dem. Benn koñ la, nawetaan day metti, mais après du ñu àndaat, parce que ñoom sëy ñu fi nekk gaa yëpp.
Mais mystique bi saf na si diggante bi nag, parce que bu ñu demee ba nga xamante ni.
Waaw, si Dagana soo déggee mystique rek, xam nga bu njëkk dañ daan wax mystique rek.
Mais yéen mystique bu grave bi moom, Dental moom ñëpp xam nañ ne ay mystique gu dee ak yooyu moom si yéen la.
Mystique gu dee kooku.
Non, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Loolu moom ñu lu bëri Dental. Non, Dental dañu am problème boobu. Mais xam nga am na loo xamante ni coïncidence la. Mais à chaque fois muy tombé si même équipe bi, loolu dañ man déjà man dafa am ay mag yu bëri yoo xamante ni daa war nañ ma wax ci côté boobu noonu. Depuis temps wu kii dëkk fii, président bi kii nekk fii si machine bi. Ma fàtte tur bi. Depuis temps boobu noonu laa xamoon ne gars yi amoon nañu kii bu dëgër quoi, ba daaw nag affaire yooyu gën a mu am justification la.
Waaw, xam nga la xamante ni
loolu yéen seen gars, est-ce que du ngeen wàññi butéel yi quoi?
Xam nga suñu fekkoon loolu ñuy def ba ay bakkan si rot yooyu noonu, kon dëwoon kenn daaw. Kenn du nu trophée yëpp kon ñoo koy jël.
Daaw ngeen yaakaar ne Ngeen yaakaar ne score kon naru woon gën a kii.
Am na xam suñ ko defoon. HLM duñ dóor.
Billaay duñ dóor.
Lan la loolu?
Ah.
Non, yaa xam suñu ay secret, suñu ay mbóot la.
Kon daal mën ngeen
Mais ñun nawetaan am na xam te ne jarul nu ko, parce que cadre foo la. Tey jii su leneen amoon, parce que lu amoon si ñun HLM du ñuy ñëw, ñun bëgguñu du dem. Bëgguñu ko. Nawetaan ñu yem si cadre nawetaan, foo ak ree la, day jeex quoi. Après ñi dañuy jàngi, ñeneen def leneen.
Ku ci nekk dégg na ni nga xamante ni moom la waxee, ñoom ñëpp ci cadre sport lañ ko teg. Léegi nag su cadre sport boobu dañuy ñëw ñu wax ñu waxtaan daal ci mbir nga xamante li nga xamante ni moom moo di sportu Dagana sport bi ak li nga xamante ne moom moo di nawetaanu Dagana, ak aussi ni nga xamante ni moom la zone yi di doxee, parce que ku ci nekk ñii dañ ne dañuy xalab carrément zone yi ne ñoom ñoo liggéeyul, ñii dañ ne sport Dagana de manière générale moom moo sooxe. Donc loolu nag ñu yooyu yëpp ñu bëggoon ñu xamal ñu wax ci seen ay jàngat, naka ngeen ko gisee.
Waaw, bon, sport Dagana moom mën nañu wax ni ces derniers temps niveau bi mi ngi jógaat. Bien vrai que ni mënuñ xoolee dernières années yi sooxe na lu bëri, mais actuellement niveau bi mi ngi jógaat, parce que da ngay gis jeunes yi engagement bi ñu am ci surtout ren. Ma gis ren Dagana maanaam championnat nooraan yi ñu doon def yi, loolu day relever niveau nawetaan bi, day relever niveau nawetaan bi. Mais sport Dagana bokk na ci li ko gën a rey mooy équipe yu bëre yi. Bokk na ci li gën a rey sport Dagana, équipe yu bëre yi, parce que équipe yi bu ñu bëree te qualité jeu bi amul, day dem ba ñi nga xamante ne football kese moo leen taxoon jóg, dañuy cibler ay match yu ñuy seetaan. Te boo xoolee ñun Dental, on fait partie des équipes yi nga xamante ne heure bu ñuy football am na ñi nga xamante ne dañuy bàyyi seen yitte yëpp ñëw seetaan si. Lu tax loolu? Parce que qualité jeu bi ñuy produire moo tax. Mais bu équipe yi bëree, nga dem ba benn koñ ba nga xamante ni tey.
Supporters yi sax ñoom ñooy mujjee nekk.
Très bien, zone 10 dafa commencé jóg.
Moo tane zone in bi, alors que zone in bi sax moo ëpp ay équipes yoo xamante
Non, zone in, il fut des temps yi nga xamante ne zone in kenn du tax ba amul si département bi laay wax du bëri ay zones yu taxaw ak moom. Mais ces dernières années zone 10 amul lu ñu fi tegul Dagana te zone 10 jëluñu ko.
Ngeen yaakaar ne léegi
ba si équipe bu HLM bi ngay wax bi daaw, HLM presque dafa ratissé lépp. Te on leur souhaite ñu dem def benn compétition départementale bu extraordinaire.
Daanaka ñoo mujjee juddu ci Dagana. Léegi daanaka booy lim ñoom ngay njëkk a lim, mais ci benn côté laa dul d'accord ak zone yëpp Dagana yi. Munoo toog fi nga toog ba final jot nga dem abbi ji benn coupe. C'est pas sérieux quoi, abbi benn coupe, abbi benn maillot.
Mais loolu est-ce que du yéen a ko war a xeex, ASC yi ñoo war a xeex loolu?
Non. ASC ñoo si war a jiitu, ASC yi ñoo war a jiitu si xeex boobu. ASC yi rek ñoo mën a changer méthode boobu, parce que ñun ñëpp muy ASC yëpp ma lay wax, HLM bu la waxee daaw lu mu dépensé, xamoo nu mu toll. Mënu la wax lii toll.
Waaw, ñoom daaw moom def nañu ay progrès yu
Duñu dépensé te jëluñ wuñu si xaaju xaajaat bi. Te da ngay jël ay coupe, maanaam da ngay dajale coupe maire, dajale zonal, dajale coupe yu ñu fi teg yi, teewul li ngay dépensé doo ko ci am. Nga dem si département bi, Richard Toll gii, nga jël fa coupe, say affaire yëpp day bien, parce que financièrement duñ lay jàppale.
ASC yi ñoom duñu jot subvention wala?
Subvention duñ koy jot au niveau de mairie, du ñuy jot subvention, mais subvention yi Dagana bokk na ci dëkk département yu gën a tuuti lu ñuy jot.
Ñaata la ñuy jot subvention?
Je crois que ni daaw 100 000 la woon.
100 000. 100 000.
Li may kii mooy maanaam ñoom zone bi. Ñun bi gën a garaaw mooy am nañ fi ñun 2 ans, 2 années yoo xamante ni Dental, jamono yooyu moom la ñuy wax Dental, ñu dem départemental, demi finale, quart de finale, mais Dental dafa téye di dóor di dóor ba quart de finale. Zone toog tuuti ni programmé wuñu match yi au niveau départemental. Ñu toog plus de 6 mois, xëy benn jour rek ñun la convocation, gannaaw suba da ngay football. Def nu ko, defaat nu ko encore. Avec ça ñun Dagana nan lay amee représentant au niveau ci départemental wala régional? Ndax dañ fa am benn représentant? Mënul nekk. Tey bu ñu doon football départemental, boo commencé équipe bu Dagana bu am rythme départ di gagné, di nga toog tuuti ñu bloqué départemental bi.
Mën naa delluwaat un peu si rivalité entre HLM ak fii voilà.
Waaw, mën na ñëw.
Wala Jàll na.
Waaw, mën na ñëw ñu sànni ko ci ginnaaw.
Waaw, d'accord. Léegi li ma mën wax ci rivalité bi mooy c'est une rivalité bi nga xam bu saine la entre ñun ak HLM. Ay dëkkandoo noonu, booy xool presque kër yi sax dafa dugganti. Nga boo demee fii que ñoom Camara Camara yi, am na ñoo xam ni Santos ñuy supporté, am na ñoo xam Dental ñuy supporté, am na ñoo xam HLM ñuy supporté. C'est-à-dire que ko ñëpp benn la. Ñun ak booy yi ñu romante fii, da ngay gis dañuy nuyoonte, du ñuy xamante, du ñuy ree, benn la. Rivalité ki saine comme gars yi nu ngi koy waxee, ñu koy médiatiser, xaw ma laa ko mën tuddee, yaakaar dañuy romb di rayante, yooyu moom amu fi. Téere bi mës na am nag comme ay booy rek supporter nu woon, mooy booy démissionné yi. Xam nga yaa ma gën a xam supporter ke mënu ko canaliser. Mës nañu da laalante. À part ça, je pense que amatul yooyu.
Yow yéen moom.
Booy ñoo ñu gën nekk sax ay kii.
Seen diggante yàgg na am ay affaire yooyu.
Voilà. Non, loolu mënu si ñàkk, mais entre booy ñoo koy def, mais grand yi xamante nañu. Rivalité boobu bu mu la mën wax mooy rivalité bu saine la. Te HLM mën nañu wax ni su ma doon wax meilleure équipe actuellement Dagana, dama naan moom mooy meilleure équipe, parce que moo ko prouvé. Ça, il faut le dire, moo ko prouvé si daaw si parcours am. Donc du leen di féliciter, di leen ñaanal aussi tamit ñu mën ñu représenter dignement si départemental. Ñun daal loolu ñu mën wax. Déjà foog ñu am benn organisation si ASC yi, ñu xam ñan ñooy joueurs yi, ñan ñooy supporters yi, ñan ñooy dirigeants yi. Kenn ku ne xam yow lan nga mooy sa capacité. Man mii, bu fekkee je suis pas apte à jouer, ma xam lan laa war a mën def pour jàppale sama ASC. Bu fekkee dama war a mën nekk supporter, ma nekk supporter. Da nga koy xool départemental, bu fekkee équipe bi du ñu ñëw, da ngay gis ay nganti maam supporter ñooy nekk si tribune bi, yëngal fees dell. Équipe bu Richard Toll bu ñu ñëwee ak ndomb wala yooyu, du ñu indaale ay supporters yoo xam ne mat nañu football, mais xam ne ni ñoom ay supporters nañu. Mais fii da ngay nekk ponkal rek, nga yaakaar ne jour nga indi sa daal force, da nga war football, semé pagaille, semé bordel, yaa am gën a xam. Donc loolu foog ñu jéem xool nan ñuy organiser si ASC yi, lan ni ñun waxtaanee joueur yi, ñu xam kii, kenn ku ne xam lan mooy sa rôle, nga jouer ko pleinement. Beneen mooy zone bi. Zone foog ñu xoolaat zone yi, ñoom ñu ñuy représenté. Malick ñu ngi koy wax léegi, Malick Fall booy interzone laay wax sax, ñi nga xam ne zone Dagana la. Ñoom nan la war a mën def ba dimbale équipe bu Dagana bi nga xam ne génn na? Lan lañ ko war a mën jàppalee bu mu war a mën sore dem phase régionale, phase nationale aussi? Ñoom ñu xalaat ci loolu. Voilà, si aussi organisationnel bi mooy aussi zone yi aussi ñu xool yan moyen nañ war a mën def pour jàppalewaat équipe yi aussi. Dama xamul recette yi ndax ñoo ngi koy partagé normal wala.
Recette yi moom
Est-ce que recette yi mi ngi ñëw wala? Parce que da ngay football ba pare.
Recette 5000 francs.
Voilà, da ngay football ba pare, ñu jox la 5000 francs. Yow da ngay dépenser si benn match. Benn match da ngay dépenser minimum Minimum laa mën wax lu raisonnable, minimum 100 000 francs da nga koy dépenser.
Am na fi.
Voilà, mi parce que regroupement ndox yi fii sëriñ xaw ma genre, mais daa dépenser minimum 100 000 wala 150 000 francs, lu mu ndaw ndaw ndaw, ak match yi lu mu ñàkk ñàkk solo. Après ñu jox la 5000 francs de retour. Yow calcul sa démission yi nga def bi, calcul dàll yi nga jëndal joueurs yi. Donc c'est-à-dire que loolu aussi du encourager équipe, du encourager joueurs yi pour nawetaan bi war a mën dem kanam.
Non.
Nun xoolaat aussi loolu. Bu fekkee am nañu ay moyens, nañ ko delloo équipe yi, ñu bàyyi bàyyi ba ay final jënd ay blouson, ñoom ñu nekk ci zone bi di ko sol wala di ko séddoo xaalis. Après chaque match ñoom dañu am xaalis, ñoom ay prime. Loolu ñun dégg nañ ko. Ñoom ñu toog si taxaw si bunt bi sax, wala nga ñëw dugg génn, Fa am ñoo xam ne uniquement dina ñëw pour jël seen xaalis. Non, si zone leen bokk, uniquement dina ñëw pour après match bi ñu séddale leen: yow am nga si 5000, kii am na si 10. Pourquoi? Lu tax loolu? Nan ko delloo équipe bi. Équipe ñoo indi supporter ñu football match bi. Ah, balaa nga naan naam da nga fay ne. Bu fekkoon du woon équipe yi, match du am ba ngay am prime. Donc nañ ko delloowaat équipe yi, au moins ñu jàppale leen, ñoom ñu jël xaalis boobu mën defaat si joueurs yi, compétition yi mën normal.
Parce que affaire yi moo am na xaalis, parce que surtout daaw moom nawetaan bi gars yi dañ ko.
Dem ba final ñu lay jox HLM daaw, dem ba final jox la 300 000. Loolu sax tane na. Am nay année gën a ndaw loolu. Xoolal loolu, wala ñu jox la coupe kese. Am na ba année boo xam ne je pense ñun coupe kese nañu jox.
Kese.
Amul moyen de, amul dara. Coupe nan organiser final bi rek, wax ni organiser na final bi, jox ñu coupe kese. Après dañu ko duñuy delloo coupe bi, duñ ko àbb.
Question bi nga xamante ni moom laay mujjee, maa ngi koy jox joueur yi, laa koy jox mu nekk aussi ci li nga xamante ni moom moo di entraînement yi ak nan lay dérouler. Waaye aussi bi nga xamante ni moom la joueur yëpp di yóbbante, moom moo di taxawaay bi nga xamante ni seen dirigeant yi ñu ngi leen koy taxawee par rapport ak match yi, parce que dañuy gis ne dafa nekk nawetaan, dafa nekk loo xamante ni affaire u xale la, mu nekk affaire u xale, te à chaque instant dañuy ràññee ne que ci vacances lay doon, que boo yi nga xamante ñoom ñoo ciy football aussi taxuñu ko am moyen noonu de trop pour que ñu mën a subvenir seen ay besoins yëpp yëpp. Donc dañuy wax ne tout le temps dañuy football yi, dañuy ñëw, du ñu am lu ñu lekk wala genre affaire yooyu noonu, te yooyu yëpp seen dirigeants yi dañ leen koy kiiyee. Yaakaar naa équipe bi nga xamante ni dem na ba nga xamante dafay proposer ay salaire, war na mën a wàccoo ak ay joueurs am ci côté boobu noonu. Seen ay jafe-jafe ci équipe bi ak bu fekkoon ne am na loo xam ne bëgg nañ ko ñu yokk ci équipe bi pour ñu gën a yombal seen nekkin, nan lay doon?
Salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu. Man la Ousseynou, latéral droit, comme numéro 17, vice capitaine comme ni ngeen ko waxee rek. Maa ngi leen nuyu, maa ngi aussi di rafetlu initiative bi, rafet na trop, macha Allah. Di leen ñaan Yàlla, fi ngeen bëgg télé bi jëm, Yàlla na fa dem quoi. Macha Allah, rafet na trop. Pour wax si nawetaan bi, pour man ngaa mënul wax lu fi gars yi waxoon, moom jàll na. Si mbiru joueur yi lay wax. Entraînement bi moom, macha Allah, gars yi ñu ngi entraîné moom, macha Allah, respecté nañu entraînement yi, gars yi ñuy teel a ñëw di entraîné. Mais si li nga wax mi mbiru financière bi ak affaire bi, métti na moom, parce que entraîné moom dafay soxla nga lekk, dafay soxla aussi nga am ay médicaments, parce que température bi tàng tàng bi nga xam ne am nañu entraîné ni te amoo loo ngay soxla, da lay def feebar. Fii man damay wax rek, nawetaan bu jeex da ngay feebar. Man daaw si laa mujj. Mais football mooy nawetaan bi jeex da ngay feebar force, parce que li ngay def, da ngay dépenser ci terrain bi ak tàngoor bi, après da ngay épuisé, da ngay épuisé, wax dëgg neex Yàlla. Mais xam nga rek, comme daga na lu wax rek, sa bëgg-bëgg la, da ngay bëgg football, sacrifice bi yaa koy def. Mais fekkoon da ngay topp nga ni aw ma, bu ma amulee moyen, bu ma amulee moyen, bu ma amulee daal du football, doo football benn équipe. Fii sacrifice rek, koñ la rek, comme ça koñ de 3 mois lay durer, nga ñëw nekk si entraîner, dàqante koñ bi pour mu neex rek. Mais fekkee mbiru financière wala mbiru la nga lekk, wax dëgg ne Yàlla, ku ko def si nawetaan moom sa koñ, jarul ngay football, parce que nawetaan moom koñ la, koñ la. Pendant 3 mois ngay def football, koñ bi neex, coupe bi fu nga moom sa koñ, parce que boo dugalee instant yi nga xalaat final wala dara, boo gagné, supporter yi ñëw ba sa buntu kër yëngal mu neex, te waa xam ne yow football nga, affaire bi mu jeex. Loolu kese la, mbiru koñ la rek. Mais nag boo ko jëlee jàppee que mbiru na man mii star la, fu ma football foog nga jox ma xaalis, foog nga jox ma maillot, mais loolu fu mu jëm?
Non, waaw, mais affaire bi seen équipe moom moo ko wone quoi.
Équipe bi lu mu wone?
Seen équipe moom moo wone affaire de am xaalis bi, affaire de dama jël samay joueurs def leen ay star, dem jël ay joueurs daal di proposer ay salaire.
Mais yow loolu foo ko déggee? Ñun ñii di football, ñun déggu na ko de, parce que ñun ñii ñëpp ñoo yem ah.
Question bi gars yi répondre nañ ci, wax nañ ne loolu am na, mais mu jeewul nangu.
Ah, mais ñoom xanaa boog kenn kenn, xanaa ñoom ñoo koy def, mais ñun yëgu na ko de. Ñun en tout cas joueurs yi ñun ñoo ngi entraîné suñu biir, kenn xamul ni sa morom la nga am. Ku nekk moyen di boor, am na xam ne sax amuñu daal, ñoo ngi nii ñuy taqale daal yi daaw ñu génnee di football.
Donc équipe bi nga xamante ni amuñu ay dàll yoo xam ne amaguñu ay joueurs yu am dàll. Yaakaar naa équipe boobu nekkul équipe boo xamante ni buñ demee ba jouer match ba pare, dinañu woo ay joueurs ne leen kaay leen ngeen jënd reer ak yooyu noonu. Donc staff bi.
Non.
Question boobu noonu, équipe yëpp, joueurs yi yëpp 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 dañ d'accord chaque jour ñu koy laajte, parce que loolu gars yi dañ leen di seetaan quoi.
Non, xam nga xam nga xam nga.
Parce que comme AS Dagana la ñuy joxe 500 reer.
Non, ñun daan nañ def loolu. Daan nañ def loolu nawetaan yi passé.
Disco.
Bu ñu paree ñu ñëw ñu togg reer, joueurs yi reer.
Loolu xanaa gëj na am.
Non, daaw nañ ko deful. Parce que booy xool match yi lu bëri daaw day teel a tas ak yooyu. Mais beneen bi Ousseynou bi di wax léegi léegi, daal la yeeg nangam nangam. Ren nee naa la, waxuma daal la rek, mais da ngay gis dental bu bees tax.
Si wàllum reer bi daal. Faut me dire, waaw, si wàllum reer bi laa mën wax.
Reer bi.
Lu mu mën wax mooy, en tout cas lu ma mën garanti bokk, incha Allah, mooy après chaque victoire, chaque victoire, joueur bu ne daan la assuré reer.
Mais la moo tax chaque victoire La moo tax chaque victoire alors que chaque match ay effort ngay kii?
Man maa jël engagement fii. Pour motiver, donc loolu pour dolli jom, pour dolli jom. Voilà, après chaque victoire moom, non, bu doon amee défaite boo leen jox duñu jël. Boo duñu am jom de.
Duñu ñëw.
Du ñëw sax.
Bu défaite amee.
Bu doon défaite la.
Ah.
Booy doo leen gis, duñu am jom.
Non, ren moom defet.
Mais après chaque victoire, incha Allah, ñoo leen assuré reer.
Kon daaw bu ngeen toggoon reer, benn reer duñ ko lekk, ndax daaw da ngeen jël défaite ba sonn.
Man maa jël engagement. Non, daaw ñaari défaite, daaw ñaari compétition yu gudd na am.
Ñaar défaite.
Waaw.
Final la.
Réveil ñoo ko wàccee. Sandiaba ñoo ko wàccee. Équipe, c'est-à-dire daaw ñoo tax zone 10 am 4, non, 3 équipes demi-finalistes kii coupe du maire, parce que ñun ñoo wàccee ponkali fële. Yaa ngi comprendre? Ñoom ñoo raxasal gars yi bu mu set wecc, HLM ñoo jël coupe.
Daaw ñaar défaite.
Ay doomu ndey ne benn la. Lu ma mën a wax mooy damay Remercier aussi de passage prési, suñu prési équipe mooy Adama Sarr, Adama Sall, autant pour moi.
Reer.
Bu leen rey Adama Sall. Donc effort yi muy def, ñu ngi ko gis bu baax a baax a baax. Ku sonn la si équipe bi. Il n'est pas le seul, mais moom vraiment gis nañu ay effort yu mu siy def, mu siy def lu mu mën, Adama Sall. Pour dire que amagul benn bokk li ma xam beneen force bi nga xam ni ñu ngi appuyer équipe bi financièrement, non, gisuguma ko man. À part Adama Sall mooy sonal boppam, après quelques dirigeants aussi également dugal seen loxo. Ñun daal loolu lañ gis.
Nga defaale sa dernier mot aussi.
Mais ci lépp Waaw, dernier boobu mooy di leen remercier yéen rek, vraiment di remercier seen initiative bi, parce que booy mën nañu wax ni joxuñu leen dara, ngeen déplacé wu ak seen ay moyens du bord. Donc di leen ñaanal également mu affaire bi gën a am succès, fi ngeen ko yaakaar Yàlla yóbbu ko fu ko raw, incha Allahu rabbi. Donc loolu rek noonu mën di leen ñaanal, incha Allah, li ngeen si jubut daal, Yàlla na ko Yàlla def kàttan borom, incha Allah.
Donc la may wax rek mooy damay woo supporters yi, may woo supporters yi, parce que équipe moom ASC moom bu amul supporter rek du dem quoi. Dañuy woo supporter yëpp ñëw jàppale équipe bi. Xam nga nawetaan la, beneen 3 mois nu mobilisé wu, dund ko dund bu neex. Après bu jeexee rek nu ñaanante si jàmm, ñaan joueur rek nu gën a xam ni koñ bi la rek, lu nu def def ko si koñ bi, mu duggee si terrain bi muy ñaq rek, muy la mooy rek gars yi di ko waxee rek. Yàlla na Yàlla sutura. Jërëjëf, merci.
Ñuy kontaan trop di ci émission bi, comme ni ko ñëpp waxee, ñu ngi leen di remercier ci opportunité bi ngeen ñu may ñu mën a waxtaan pour suñu ASC, ndax opportunité bi ngeen ñu may dina mën a tax ku sore, ku nekk fu sore mën a jàpp ci équipe bi. Mais aussi di leen ñaanal seen télé bi mu dem ba bokk ci télé yu mag yi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Te télé yëpp lii la ñu démarré, ah ma nekk lii la ñu démarré. Man nag sama dernier mot dama koy lancer ci sport Dagana en général. Ñu gis ni Dagana sport bi dafa dee, te lu tax mu dee, suñu autorités yi ni ñu war a jàppee ci sport bi jàppee wuñ ko ci. Muy ASC Dagana, muy équipe basket bi, muy équipe handball bi. Boo xoolee ASC Dagana moom moo gën a faible fu mu nekk. Nga jël équipe basket, malgré les difficultés, gis nga leen dañuy dem ba.
Ñuy def.
Depuis presque 3 ans ngi nii da ngay dégg ci réseaux sociaux yi ñuy ñaan ndimbal, di ñaan ndimbal, comme si ñoom li ñuy def ñoom seen bopp lañ koy defal.
Alors que autorité xaalis bi ñu am jox ko AS Dagana, te AS Dagana mi ngi gën a suux.
Mais waxuma la ASC Dagana kese sax, waxuma la xaalis bi ñuy jël di def ASC Dagana muy gën a suux, mais xaalis bi ñuy jël di ko pasar pasaree, mën nañ ko aider ASC yi fi nekk représenté dëkk bi dignement. Je prends l'exemple de l'équipe de l'handball. Équipe handball bi tey amuñu terrain bi ñu entraîné. Amuñu sax terrain bu ñu entraîné. Loolu c'est anormal. Dañuy dem di àbb ay sóoba fii pour di fi entraîner, ñu leen koy accordeel, ñuy dem ñu leen di traîner par ci par là, dem di lycée di fa àbb ay terrain. Mais loolu, c'est-à-dire gis nga sport dafa laaj moyen. Dafa laaj moyen. Nañu jàppale, bu ñu mënul jàppale équipe nawetaan yi dañoo bëre, nañu génnee subvention bu doy ñu jox leen ko ñu mën a def ay exploit. Comme équipe handball bi day dem ba ay niveau national, day dem ba D1 di fa def, nga leen di dégg fu ne ñuy dem ay final. Équipe basket bi pareil. ASC Dagana mi nga xamante ne nag kenn xamul lan moo ko téye, ñuy jël moyen di leen ko jox te mënuñu sori. Ñu jéem a xool nu ñu organiser waatee ASC Dagana, ñëpp a gis ci seen bopp. Mais man foofu damay joxoñ les autorités ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo yore maanaam sport bi Dagana, ñooñu laay joxoñ. En tout cas daal man sama cri de cœur maa ngi koy lancé ci équipe handball bi. Ñoom ñi ngi D1, mën naa ne ñoo fi nekk niveau bu gën a sori. Kon nañ leen jàppale ñu am terrain d'entraînement, suñuy génn ñu jox leen moyen ñu dem voyage convenablement, dellu si waat. Ah, bu ñu voyagé ba pare, bu ñu ñibbisi ñu mën a am li ñu lekk.
Mais benn ASC Dagana dem dem football dellu si, ñu leen di jox ay lana. Ñu leen di jox ay 500.
Bisco.
Ay bisco, mais loolu c'est anormal.
Waaw, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di rafetlu initiative bi. Vraiment lii moom lu rafet la, lu rafet la. Di leen ñaanal rek fi ngeen bëgg seen télé bi jëm, yal na ko Yàlla mottali. Vraiment moom kontaan nañu trop.
War nga tàggatoo waale.
Waaw, ñu ngi di nuyu, di leen nuyu yéen, di leen remercier si initiative bi. Di ko rafetlu bu baax a baax, di gërëm yéen ñëpp, waaw.
D'accord, voilà, donc je pense que fi ko gars yi tëjee rek moom mooy ci li nga xamante ni moom moo di sport Dagana de manière générale. Donc man amul benn message boo xamante ne dinaa ko lancer pour politicien, que ça soit muy politicien lañ ko mën a wax wala koo xamante ni bonne volonté la. Amul benn message boo xamante dinaa leen ko lancer. Message su ma amee bu may lancer dafay doon ñun ci jeunes yi lay delluwaat. Gis nga ki nga xamante ni moom moo nekk ci kaw te jàppale wala man, je pense bien que lenn rek moom moo fi nekk, moom mooy nga jëlee ko fu mu nekk daal di fal ki nga xamante ne am nga yaakaar ci ne mën na la jàppale. Loolu parce que wax nañ ba sonn, mënuñu ci dara. Donc léegi il faut que ñun ñu def acte daal di génnee pour indiwaat keneen. Loolu moo nekkoon message bi. Donc dañ leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di kontaan nañ bu baax a baax ci teewlu bi ak ASC bi, kontaan nañ ci gars yi yëpp. Donc di leen joxaat beneen numéro rek ci ak ci beneen ASC tamit. Di Umar nga daal may waxaaleel booy bi nga xamante ni moo ma solal yëre bii nii depuis premier numéro bi ba léegi, moom moo may jox kii numéro am Iba Cissé fii nii. Dinañ ko dugal ci kii bi comme ça ñu daal di koy seeti. Mbokk yi, jërëjëf bu baax, kontaan nañ bu baax a baax.